Despite government's advice on the social distancing to curb the spread of the coronavirus global pandemic, as EyeAfrica TV finds out, it is almost impossible to observe this practice at the ferry terminal and crossing points between Banjul and Barra. Ndey Ceesay has more of that in this report.
Social distancing is almost an impossible precautionary measure in most places in the Gambia, especially in industrial areas. But the situation is worse at the country's busiest crossing point in Banjul, which is used by thousands of people daily. Binta Gassama, a passenger who is crossing from Banjul to Barra, said social distancing is not fully observed in the ferry because of insufficient ferries at the terminal. She said the situation is difficult for them.
Kuwolu tumandoo ka sooneyaa le, tumandoo buka sooneyaa. Niŋ ferry kiliŋ mu.
Things are sometimes easy and sometimes hard. People are not overcrowded if it is two ferries, but one ferry is always overcrowded, and this will only increase the spread of the virus, which is not helpful at all.
Although most raised concern over the impossibility of observing social distancing at the Banjul Barra crossing points, Sheikh Tijan Jai, a fisherman, said he is happy with the way people are handling the emergency regulations.
Non, sant Yàlla, gars yi ñu ngi organise.
Thank God, people are strictly following the regulations with full respect, and I am so happy about that.
The National Assembly Special Select Committee on the Implementation of the State of Public Emergency Regulations 2020 predicted that the country will register 181,000 cases of the virus between June and July if people continue to ignore the social distancing measures. Since July, the number of coronavirus cases has increased at an alarming rate, and currently the country registered 2,116 COVID-19 cases and 415 recoveries with 63 deaths since the outbreak of the virus in the country. For EyeAfrica News, Ndey Ceesay.
Thank you so much, our very own Ndey Ceesay, for that report. Demba Ndey Ceesay mu ngi woon si Banjul Barra crossing point bi moo nekk si terminal bi pour xool tamit si measures, jéego yu government of the Gambia jël, like the social distancing and all that, because emergency regulation yi, closing of the markets, you know, from 2 p.m., from 6 p.m. to 2 p.m. Gaay close, ñeneen tamit jëlaat from that to 6 p.m. Loolu yëpp is geared towards pour gaay make sure ne ñu exercise social distancing. Waaye xam nga yàgg nañ koo wax, lii nekkul lu ees tey, moo nekk Banjul Barra ferry terminal bi foofu noonu social distancing is almost impossible. Dangaa gis ñi ñi ferry bi su ñëwee, ñi ñi di dajaloo, ferry bi daf dee overload, overload boo xam ne sax sometimes dang dee wonder whether this government is really serious about this coronavirus. But anyway, démba gis nañ ko si ferry terminal bi, gars yi wax nañ, ñeneen sax ñu ngi raise concerns about the issue.
Non, loolu moom askan bi yàgg nañ wax joytu problème yi ferry bi. Government tëj na fu nekk waaye ferry bokkut. Xam naa ne am na lu bëri lu mooy indil government, waaye dafa bu nekk bokk na si bunta yi nga xam ne nii moom bu ñëw tuumaal lu yokk coronavirus bi, bunta boobu dinañ ko tuumaal bu baax a baax. Because lu muy jaxase ay nit dafa bëri. Ferry boobu mënoo fa am social distance, mënu fa nekk. Boo ko bugg a def rek mooy taxawal naa ko.
Exactly.
It cannot possible because ferry ay téeméeri téeméeri nit nekk si diggante bu nga xam ne nii mutus 50 meters square, nga ne social distance dafa am, loolu mënul possible. So loolu soo ko fa buggee am mooy ne ferry bi taxaw te taxaw te depuis first day ferry bi musul am. Foog naa ne gars yi musuñoo jël sax mesure pour ne lii lu war a taxaw la. Te amul pexe muñ ko mun a def. Xanaa pexe bu mujjee ni mooy face mask bi. Gis naa, déggoon naa ne ñu ne koo xam ne da ngaa jënd ticket, suñ la ko gisul sax duñ la ko jaay. Den loolu mun naa am kon foofu leen mesure boobu moom xëy na doxal nañ ko, mu ngi nekk normal di dem. Wante social distance ak wàññi passengers si, because su nit ñi di wàcc sax da nga naan lii amul li si wàññeeku. Wàcc bi ak bunta bi rek, loolu social distance mënu fa nekk. Il faut tool gars yi dañ dee ñëw ubbi sax main door bu mag bi sax, waaye duñ ko ubbi because ñu ngi ragal am na ñeneen ñi war a ñëw dugg, te loolu tam si seen security setup bi la bokk. So ferry bi moom participate a lot in this problem because dafa moom lu corona bi bugga moom loolu mooy liggéeyam, jaxase ay nit, eb leen, wàccee leen, jël ñi yóbbu ñële.
Te lu gën a serious moo nekk ne Banjul Barra crossing point bi, ñu ne porous borders yi, Hamdallaye ak yooyu noonu yëpp mun nañoo jóge Sénégal di cross through the Banjul Barra, gaay dem Banjul ak then ñu come to the, you know, infection rate bi dafa bari because sometimes ñeneen suñ escape Sénégal ñu dugga si Gambia, xamuloo gaay suñ duggee ñëwee ba Barra rek doo xam ne kii Banjul Gambia la jógee o Sénégal la jógee. Soo kooku noonu xamuloo whether dafa infect or infected, mu ñëw dugal si mbooloo boobu noonu, ñaata nit la moo mun a infect?
Bari na trop.
Dafa bari.
Si nekkee na daal si ay jaxasoo yi lay si lay wàllante bi di gën a gaaw. Jaxasoo bi moom bu gën a rëy si réew mi te taxaw depuis boobu ba léegi mooy ferry bi. Kon boobu si fekkoon ne am na ay check yu nga xam ne nit yi doon nañ ko def, foofu la ñoo gisee problème bu gën a bari, bu ko mooy dugal ñi ko ñu jàpp ñu am ko fi, foofu leen jaar, ñu jaar si kaw bariwul, ñu bëri si boore bi foo munta jaar, mostly foo munta jaar boo ñëwee bunta bi di nga jaar si biir ferry bi. So
Ok, doy na waar torop. We hope the government of the Gambia dañoo jël ay jéego pour make sure ne loolu mu stop or ñu minimize ñi nit yoo xam ne ñoo nekk di dugga si ferry bi.